Sama kër nga jëm wala?
Yow sa kër laa doon jëm di.
Ay gone gone gi, yow am nga fit de.
Damaa toog gisuma la kat, man Laa xool ci loo nekk.
Yow. Mag mu toll ni man sama kër soxna si nga ni man ngay seet si. Te nag déglu ma, damaa sonn ci yow. Xam nga dañ doon bëggante.
Waa lan la?
Xoolal, ñëpp nag nee nañ maa la yor di la manipuler, nee nañ xale bee ma teree nelaw, lu ma am jox la ko.
Baax na.
Damaa Dama ni bëggante googu laa bëgg ñu waxtaan ci, ndax toog naa notable laa, du ma ko ndaw.
Bëgg naa la.
Bul yàq sama der bi ci Thiès. Thiès ñëpp a ma nawloo, te yéen gone yi ku leen topp kenn dootu la nawloo. Wow ngeen bët, bëgg ngeenub dërëm, mën ngeen a mbaraan te ñeme ngeen mag. Affronté gi nga ma affronté naqari na ma. Li ma gën a naqari nag, dëkk bépp ñu ne jalob doomam lay doxaan, ndekete yow da ngay doxaanante kaaw.
Yow ku la wax loolu?
Sama taaw bu góor bi, ndekete ba woo ko doxaan doom doxaan baay. Yowa wow ngeen bët, ñeme ngeen di mag. Dama sonn te yow loo bëgg fàtte nga ma fa. Loolu rek laa lay wax, maa la bëggoon bëggeet, maa la bëggoon bëggeet ba ma 80 ans ku ko am war a jaamu ji Yàlla, ba ma jaamu ji Yàlla. Li ma dese ci àdduna bi xam naa bëreetul. Fàtte nga maa bëggoon bëggeet. Man damay dem de.
Waaw, kii bi ko dal.
Lu ma dal yaa ma dal. Sonn naa, tàyyi naa. Maa doon bëggee, maa doon bëggoon, bëggatuma. Bëggeet, dimbali ma, ànd ak say doom, say morom. Yées nga.
Man jaaxle waa kii fu mu déggee lii?
Dama ni bu yeboo nga dem sa kër baay.
Salaamaaleykum. Ndella yaa solo yàlla Baay Faal. E dama ne man kenn du ma tooñ. E mosoo gis tubaab ah?
Waa.
E xoolal tubaab a ngi. Gi nga su naan dem nday daraja baay jikko cakka la yor soo ko déggalee. Su yaay baaxee baay baax doom du mën a bon waay.
Yaa doomi nga yaa ngi.
Yimma moji baaba moji bingal bona taama.
Waxati.
Sa bàjjan nag naxu la.
Ëpp na.
Xam nga lu tax naxu la?
Ah.
Danaa damp nam la war a dampee.
Yaa ngi. Wuy ma, kaay ma wax la loo musul naanee ndox.
Baal mu ñëw.
At bi ma judd. Ma train bi naa jógee Bamako di ñëw Sénégal.
Waaw.
Lu ko neex la laan def wel wel.
Loolu dëgg la. Mbëggeel. Man raf ku ma xamul dégg nga ma. Te lépp lu ma mës a wax it confirmé naa ko ba mu légal.
Yàgg na.
Man ak yow wax nañ li ñu war a wax ba mu dee. Mbëggeel du jëmm nag, waaye fu mu jox fu nekk wane fa kàttanam.
Doole la àndal.
Waaye góomu bëgg su ngu fi yëg-yëg moo koy faj.
Danga koy naan rek daal.
Ba tax na nag combat bi amateur yi bëggoon di ko laaj, man raf maa ko tëgg.
Yaa promoteur bi.
Te combat bi nag daa war a mën a neex. Xam nga nu may daal di def? Parce que ñaar ñoo xamante ne dañoo war a bëggante nii dañuy soxla intimité.
Intimité ngay am foofu.
Ba tax na li amateur yi di xaar instant yi loolu laay def. Xam nga mooy lan?
Ah. At bi daal di soufflé.
Ma daal di dox ak moom, bàyyi leen ngeen seere mbëgg. Maa ngi dugg fii ñëwaat lan la? Mais mbëggee lan la? Booy bi man ak moom wax nañ li ñu waroon a wax ba mu dee. Dox naa si maynam fu mu toll nii sa cuksu la, da ngay ñëw rek appliquer. Door naa introduction, door développement, mais conclusion bi conclure li raf wax yëpp man maa ko wax, wax ji jeex. Tim e ma dugg kii bi dikaat nii.
Waa mbëggeel lan la looy yëg ko ki ni waa xaaral ma ñëw. Wuy ma, angu nga naaj bi riigul sa melokaan. Lu xew looy yëg ko ki ni kuñ piki tétanos li sa problème bu fi bañ say bët di jooy tàmbaleeti nga. Yii mbëggeel xoolal bul fi gaññi sama yaa ngi ci waañ bi di togg jongeem dakaa tëgg wëndeel ndërmeelu na bu yàgg loo fi jooy dina ko dëbb. Sam bopp bi day met, damaa bëgg a teel a añ. Lan la looy jooy? Ku la tooñ? Ku la tooñ?
Raf moo ma tooñ.
Lu mu la def? Yow looy raf def te ngeen ànd ñëw fii?
Raf war naa jël mbëggeel di ko toñoxloo ay pont.
Pontu fi réew mi toll tooñ na la.
Yaay booy, yaay booy.
Eh.
Yow moom fefe ma toog jàpp sama ñàmbur.
Waaw, après?
Waxuma ko dara mu dikk.
Waaw, waxoo ko dara léegi loolu daa jar jooy.
Moom mu ñëw proposé ma benn affaire.
Lu mu la proposé?
Ne ma yow da ngaa war a bëggante.
Waaw, loolu kay dara nekk ci, da laa bëgg. Eh, déedéet nag.
Ma ne ko man Façon genre gel laa war a am, yan façon genre gel?
Waaye yaay bëgg wala mooy bëgg? Mama joomiw ma.
Muy ma bu fekkente ni xale bu ñuul la te noir.
Beauté africaine la la laalloo. Ak lan?
Ba yàgg raf ne ma.
Waaw.
Na nekk géwél.
Laalloo na la sa xeet. Waxal dalaa bëgg.
Cum sama takarikin baa ngi noonu. Bàjjo ba laa jugee di la seet, yow foo jugee ak sa lii nga yor?
Yow lan moo tax nga mën a vëte ba mu yow boy?
Lan laa bëgg ba ma ci?
Yow man mën naa toog daaka bi rey kaar génn si town bi di la wër, mënuma laa teg bët.
Fa laa jugee nii di la wër.
Eh, damaa bëgg nga teel sa làmmiñ laa la wax. Yow boy, lan moo tax nga yab ma yow? Eh, xam nga lan la, man duma sa morom de, man sa jëkkër laa yow.
Man lu damaa am fenn soxla.
Eh, teel sa làmmiñ laa la wax. Confirmant bi ñu tegoon man ak yow dossier bi, gis nga boo validé wul tey, non tey dinaa la def lu métti.
Waa léegi yow.
Waaw.
Li ma la war a jox su ma la ko joxul nag?
Soo validé wul.
Xoolal li muy def lay dóore.
Tànn sa bu la neex la, xoolal bu la neex nga jël. Yaram bu tërgën wala ñaasu tukulóor.
Bëgguma ci benn benn benn. Eh, bëgguma ci benn. Yow bu dul woon ni dinaa la dóor ba nga dee, ndax yow xam naa ne maa la ëpp doole.
Ah.
Te bu may xeex yow sama rab bi damay jàppal, ndax dama lay dóor dóoru en.
Boy.
Ñàkk jom. Sa mànd gi nag war nga koo ba.
Yemul foofu de.
Lu mu ci dolli?
Jékki-jékki ne ma naa ma ay taat.
Yii jigéen nag damaa bëgg bu la wanee ginnaaw rek nga xam ni femme mooy dox, femme noire.
Ba tey mu dolliwaat.
Waaw.
Na ma na asi génn.
Loolu yoon la, xanaa gisoo ma sama bàjjen fàttewu ma benn yoon. Ñëwal.
Ay yaa ngi mu jékki-jékki ne ma.
Waaw.
Même bu nekkee doomu buur géwél sax nag moo gën.
Xanaa bi nekk Dakar la, buur géwél bi nekk Dakar.
Waxul bu nekk fii.
Fan? Le grand griot de Thiès bii nii.
Moom la wax de, moom la suwa.
Laaw nga laalaake, yàlla dogal na man moom mandikat bu ma jegee wax ma la ngay échanger teeg man kàddu sax ñuus naa la. Ki ma ñuusoon nii barki démb ba tey moo ngi arrière, musul arrivé, kenn gisu ko.
Waxoon naa ko.
Waa.
Moo tooñ ko. Waxoon naa ko daa dëgër bopp.
Jean Michel da nga may fàtt.
Waxoon naa ko, yow da ngay dóore.
Moo koy ñuus naa la nii sax te yëgoo ko.
Waf la.
Kurpañ ma.
Yow yamal.
Dama ni nga kurpañ.
Damaa bëgg nga yam laa la wax.
C'est que xam nga lan mooy problème bi sama diggante man ak yow? Dama bëgg des fois su ma nee la kurpañ ma nga dagg ma contre quoi, ma xam ni instant yi yaa ngi si lobin bi.
Du ma la dagg compte.
Beneen bi si topp, confirmant bi légaliser ko ma xool. 15 000 du ma ko laal.
Eh waay, waruma la woon jox 15 000 yow.
Dinaa laal 15 000 francs man. Eh, sama ñaari caqu peme boole ko ci xaalis bi, 25 000 nga may jox.
Yow daal mën nga ni lu ma yor nga ratt ko. Teel nii.
Ñaw.
Sa mànd gi de war nga ko bàyyi, yàq nga sama der bi partout dans le monde.
En parlant de mandi, foofu laa bëggoon a ñëw. Man je t'aime beaucoup. I love you, peace and love quoi.
Waaye yow maa ngi yow kañ la ñuy dund mbëggeelu suukar?
Mbëggeelu lan?
Suukar.
Yow man boo ma xoolee rek xam ne man non sucré la. Daray suukar dama cee doxul.
Dangaa war a doon sucré nag.
Affaire yambar yooyu new ma ci de, bu fekkee da nga mat suukar nag ba ko. Beneen bi si topp mooy je t'aime beaucoup. I love you, peace and love. Jege ma ma la.
Moo tax nga li ma lay sant nga war koo bàyyi.
Mais tey nan la demee?
Moo bëgg mu demee ko.
Foo doon dem nii?
Dama doon ñibbi, gis naa la, yow laa doon wër.
Ah, kon instant bi mën na dugg gàlle am nañu def.
Waaw, nañ dem.
Yaa ko teree neex. Yëm.
Nañ dem.
Naa la ñuus nag. Waa trop d'eau mu may fàttali Jean Michel ay dàllam.
Daal yi ànd ak Léopold Sédar Senghor, sama papa moo ànd ak moom mu jox ko sëtam Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye jox ko góor gi fay ma jox daal yi nga koy xas, ndax xas na daal yi nga xam dañ koo doon, daal yi nga xam ne ay carrière la ñun suñuy maam ba tey ku juddu sol ko, ndax tax nañu xas suñu valeur. Waaye bàyyi naa la, naa ko war keneen.
Benn melokaanam kii du dem. Sim.